Sayyidina Muhammadin safwati bani Adnaan wa ala alihi wa sahbihi ahli lihsaan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa xudwati alxalaf faxri diini wal watan mawlana al abdi alxadim Ahmad bni Muhammad bni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk julli ji fi teew yépp, xam naa kàddu yi du gudd ndax yi ma jiitu li ma waroon wax lépp wax nañ ko, te waxtu yi dañuy bëgg a tënk. Waaye nag li mënta ñàkk di kàddu yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa raa ayyadahu wa saada min nasrihi wa tayidihi, muy kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant, kàddu yu ngërëm, kàddu yu dalal jàmm. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, rawatina almaduwin ñi nga xam ne joxoon na ndigal Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy jëwriñam ci Ndakaaru ak li ko wër lépp, woo leen. Te bu fekkente ne nguuru Sénégal teew na te ki ko jiite di premier président de la République, kon moom lay njëkk a tudd ak ñi mu àndal, teg ci ambassadeurs yi nga xam ne ñoom lañ invité woon ak mboolem association islamique yi ak mboolem ONG yi ak ñi waroon a jiitu nag muy kilifa diine yi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di dalal ñëpp, di bég jataay bu tedd bii nga xam ne jataay bu mag, ndax koor bokk na ci li muy jëriñ mooy attaqwa, mooy aay bu ma ubbee: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kon bokk na ci li muy jëriñ mooy bu xasee nekk ci nit mooy nga sax ci ndigalu suñ borom, bàyyi ay teram. Suñ borom waxaan ci Alxuraan: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Boobaa da ngay daal tàbbi ci biir. Iftaar bii ñuy defit, iftaar jamaa yi bii nga xam ne ñu bari dañ koy def Masaalikul Jinaan, di ko def ci ndigalu sëriñ bi, muy loo xam ne Rasulullah moo ko digle, ndax man fatara fihi saiman kaana maghfiratan li zunubihi wa itqa raqabatihi min annaar wa kaana lahu mislu ajrihi. Kon jox nga nit benn doomu tàndarma mu doge ko sax, tuyaaba ja la ci suñu doon defal kenn xamul nu toll, ndax li mu waxoon ne weeru koor njëlbeen gi yërmande la, digg bi di njëggal, mujj gi dina atqun minan naar. Kon bu fekkente ne joxe nga doog ci sax, xamal ne am nga tuyaaba ja. Kon lii nañ xam ne du jëfi bi daa, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Kon nag Sëñ Mbàkke yi ñu ngi leen di sant, yaa ñu ngi ko àndal ñëpp ci li jëkk koor gi ak bi koor gu duggee rawatina, ndax nii nga ko waxee léegi lu ma 5000 nit at mu jot wala lu loolu tuyaaba ju kenn xamul nu mu toll la. Kon ñu ngi nii ñi fi teew ñëpp di tàmbalee nuyoo bi nag ci kilifa diine yi, te suñu mbokk mu baax mi di Serigne Ahmed Khalifa Niass wax ci seen tur, te noonu waxaale ci turu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax moom ku bëgg Serigne Touba la. Ne dafa ne ci biir xolam di dox ci biir deretam, ma ne bu waxee rek nga xam ne li suñ borom doon wax ne wallaahu muxrijum maa kuntum taktumun mooy li feeñ ci moom, waaye ku bëgg Serigne Touba la. Ahmed, ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne sa digg ak moom ñëpp ko xam, ndax njëkk muy nekk Serigne Touba nga fasante ak moom kóllëre gu dëgër, mu ñor ko lool moom itam ba àgg ci yëkkati ab oto jox ko ko àddiya. Loolu boobu nekk ko Serigne Touba, kon seen diggante yàgg na. Moom itam mu am ci yow cofeel gu rëy ba bi mu nekkee Serigne Touba sax waajoon na ngir seet si la. Kon fi nga ko toll sori na ci moom. Barki démb ci mujj keroog bisu Laylatul Xadr ñëw nga ànd ak moom, bi mu dikkee ci kanamam la la teg. Te booba kat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da daa wax ne ku la gëmul ku ne sab nawle. Kon li nga doon ci moom xam na ko.
Waaye ba nga dikkee fi say at tollu, waroo woon mën a toog ci suuf, waaye ngir jàngal nit ñi moo tax ba nga dikkee dangaa toog ci suuf ci wetam, ànd ak moom njàng mi ak yëg-yëg bi ba lépp jeex, mu yóbbule ca këram, teral la nga doog ci moom. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu sëriñ bi ak ci turu yoonu murid yëpp, ndax sa cant ak sa ngërëm amuñ ko. Dina ñaan Yàlla suñu borom gën laa dëgëral, kàttanal la. Di nuyu premier ministre Amadou Ba mi nga xam ne moo fi teewal président Macky Sall ak mboolem délégation bi mu àndal bépp. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci turu sëriñ bi. Di yóbbanteem nuyoo Amadou ci président, ndax sëriñ bi moom seen diggante ñëpp xam nañ ko. Yàggut, motul sax 10 fan, jox naa ko téléphone, sëriñ bi soxla woon ko àjjuma jële weesu, mooy keroog bi ñu ubbi jàkkee Sëriñ Seexum Sëriñ Saaliw. Ba mu dikkee wax nañ ci téléphone du yàgg, waaye kàddu ya ko sëriñ bi wax la ma ca mën a leeral moo la ma jàppoon ci yow dara wàññiku ci. Fa ma la dénkaanoon fa laa la dénkaane, kóllëre gi ma fasanteeg yow it ba ëllëg la, loolu mooy su ko weesu. Di la beral nag sa cantu bopp ak sa ngërëmu bopp, ndax lii nga def tuutiwut, ndax xam ne ne jamono ji xat na te sab liggéey bari na, waaye barab bii moom miin nga ko, ndax li nga junj léegi àggoo ci sax, waaye mënoon naa ko leeral. Mooy pàkk bii di Masaalikul Jinaan ci jamono yi Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na suñu borom dolli ay leeram, taas suñu ci barkeem. Biñ koy toppatoo, yow ak Serigne Mbacké yu fay mi ak Pape Diop, ci ndigalul président Abdoulaye Wade, yenn àndoon di ko liggéey, nga nekkoon directeur domaine, ba Yàlla def mu sottee ci seen loxo. Kon fii xam naa ne am nga fi taxawaay bu rëy. Ba ca desit sa digg ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax xam naa ci lu bari, ndax ajjuma jooju ma lay wax rek, Yàlla def na sëñ bi tudd na la. Kon wax yéeneem ci yow tama xam ko. Kon moom doomam la la jàppe, am ci yow yéene ak cofeel gu rëy goo xam ne fu ne àgg na fa. Kon bu Yàlla defee ngi defaat lii, dañ koy rafetlu bu baax a baax. Di la beral suñ cantu bopp, ndax sama digg yow àdduna sépp xam nañ ko, ndax ba may jaxasoo moom booba nekk ko directeur domaine. Kon yàgg na ab diggante bu matee 20 at, te lépp rafet, te la ma xamoon ci moom démb laa xam ci moom tey, musuma gis dara lu ci soppi ko. Fu ma nekkee fekk na ma fa. Saa su ma ñëwee Ndakaar, lu mu xat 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 ak li muy ñàkk-ñàkk jot ci boobu ba nëgë ni 2001 wala 2002 ba nëgë ni, saa su ma fi ñëwee lu mu xat-xat, bu fekkee mi ngi fi dana fi ñëw. Sedd ma ci boppam ak cofeel bu rëy goo xam ne falees mën a yem. Kon ñu koy sant di ko gërëm, di la ñaanal Yàlla suñ borom dimbalee la ci sa mission bii ñu la dénk, ba nga def ci ay ndam yoo xam ne lañ ci yéene dañ ci àgg, ndax nit ku baax la, nit ku jàmm la. Président mi jiite réew mi it xam na sama digg ak moom, ndax ba léeg-léeg sax mu yóbbu tamit ci moom ay kàddu. Kon loolu ab diggante la, diggante bu xóot boo xam ne fu diggante di àgg rek àgg na fa. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal ñëpp nag, di sant mboolem ambassadeurs yi ni ma ko waxee woon, ñoom ñi nga xam ne dañ fee teewal seen réew ci seen taxawaay bu rafet ci seen diggante réew yi ak Sénégal. Di nuyu al imam Serigne Bachir Lo mi nga xam ne mooy jiite jumaa ji, ak rakkam Serigne Khadim Lo. Dama ko daa wax ba ma ko Cheikh Mouhamadou Mountakha njëkkee wax, ndax ñoom bi Serigne Mouhamadou Mountakha di tànn ñu nekk Masalik, boobu Masalik àggagut. Man mii la waru bis boobu nekkagul Serigne Touba, ak Cheikh Sidi Moukhtar moo fi nekkoon, mu yónni ma ci moom ne ma baaxoowuma di wax dara de, waaye bu ma soñoon bu fekkente ne xalaatagul kenn, Sëñ Bassirou Lo laa xalaatoo mu nekk yow. Ma ne wax ko Sëñ Sidi Moukhtar, mu rafetlu ko lool, ñu denc ko ba Yàlla def bi jumaa ji di àgg far fekk mu nekk Sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim Lo itam bi sëriñ bi nekkee Sëñ Tuubaa ba tànn Sëñ Bachir bañ jàpp immigration Masalik, ci la wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woon bis ne ma Sëñ Xaadim Lo de laa bëggoon toftal ci Sëñ Bachir Lo. Daan ne ma Xam naa sax mën naa xaw a jaaxal ñenn ñenn ñi, waaye nag li ma ci jublu maa ko xam. Kon nag ni ma ko jàppee mooy sana suddu adudaka bi axiika rek la. Kon Yàlla Yàlla dëgëral seen mission ak sëñ Issa bi nga xam moo topp ci ñoom. Yàlla def na sax moom ak indim ko fi man mii ci man la jóge, maa ci waxtaan ak sëñ bi xalaat ko toftal ko ci ñoom. Kon ji leen sant ñoom ñëpp nag, di jeexale cant gi ci Sëriñ Mbackiou Faye mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ bi fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Ci turu sëñ bi cant gi nag du sama cantu bopp, cantu Cheikh Mouhamadou Mountakha la. Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi lay sant di la gërëm, di ko seeral àdduna sépp, ndax nee na bam la xamee ba nëgëne mat mas naa wax sëñ Sidi Moxtaar ne ko Mbàkke yi de mën naa ko seere. Nee na loolee mu xamoon ci yow ba nëgëne nag, nee na loolu lay seerewaat. Nee na xam na ne sa lépp àdduna sépp ak lépp lu am ci àdduna rek mën na koo rajo def ko àddee Sëñ Tuubaa. Nee na xam na ne sa bëgg-bëgg bépp liggéeyee Sëñ Tuubaa ak lu may ndam yoonu murid ci la nekk. Nee na nag na nga xam ne la ma yónni woon ci yow ba ñu indi Masaalikul Jinaan, ne ma naa la xamal ne la andiwaale na la ngërëmu Sëñ Tuubaa. Nee na ngërëmu Sëñ Tuubaa loolu nag na nga xam ne ridan ridan laa suxta ba'dahu la. Kon na sam xel dal te sa njort rafet, ndax nee na dalay yërëm ci coono bi, ndax liggéey bi yaatu na Masaalik te lépp moom la waroon, moo war di fay facture yi, moo war di fay entretien bi, moo war di fay lépp, ndax fépp Jumaay Tuubaa moo ko joxe te sëriñ bi weeru jot ci facture am rek da léeg-léeg mu ak 40 millions ñaari weer yi. Kon nee na bu ci Masaalik dolli ko woon dana gën a diis, waaye lépp yaa ko yanu te boo soxloo ko xam. Kon nee na na nga xam ne ki ngay liggéeyal am ñëwul bor daa amul pay. Kon mi ngi lay ñaanal sa wér dolli ko, sa kàttan dolli ko, ba li nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp nga def ko nu ko sa njort, yaa ngi ñoo ko àndal ñëpp. Di jeexal rek ci sant ak ngërëm ci bis bii, ndax weeru koor day weer woo xam ne teer la ci jullit yi, suñu borom moo leen ko baaxee, muy weer woo xam ne ni ma ko waxee ci njëlbeen rek bokk na ci li muy jox nit mooy taqwa, waaye suñu borom itam ci la wàcce laylatul xadr, muy guddi goo xam ne wecc na 80 at. Kon weeru koor weer la woo xam ne weeru teral la ci ab jullit, Yàlla suñu borom baaxee. Kon bu agsee na ko ñëpp di gën a waajal, di ko gën a gàttan, di ko gën a sell, di ci gën a dàkkit bëggu Sëriñ Tuubaa, ndax ñun lépp lu ñuy def rek dàkk bëgg Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko def. Sëriñ Tuubaa nekk na ca géej ga ca liggéeyam bu tedd ba, weeru koor agsi, moo tax xéewal yi yaatu na, waaye nañ xam ne tumuraankeem googee ak coonam googee moo ñu indil xéewal yi. Nekk na ca Gabon foo xam ne gisut ku mu waxal, gisut ku dégg wolof, ñëpp ay noonam lañ yoo xam ne saa su xëyee ñu koy jëmam final lu tàggale bakkanam ak lu rekki ngëmam, suñ borom aar ko ci ñoom moo luñ ko dara. Weeru koor agsi na woo xam ne weer wi ba mu jeex amul lu mu dogee, ab xaal la bënn di ci dog, welaa mu jël xobi garab di ko muuc ngir doge ko. Coonaam boobee nag moo ñu indil lii, waaye teewul lépp nag mu ànd ko dogom ak ngëmam ak xam-xam jëm te ma sa saalit mukk. La mu waxoon ak Cheikh Ibrahima Fati bi muy dajeeg moom ca Ndar, wax ju gudd na, waaye bokk na ca la mu ko wax, tubaab yi de oh sax mosuñ ko dégg ci man, te buñ ko gisoon xam ko wax ko, ndax dañ ko gisoon. Kon nañ xam ne lépp tawfeex ma mu yëkkati ba itam yu tedd yee yooyee bu weer yu dugg muy wax ne yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara yaa maahiyan xan xadimin qabla aw zaara. Bu weeru nekkee ci digg bi mu naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Bu demee ba fii ñu toll nag nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu fa masaan agsi day wax ñëpp njaboot geeg yëpp ne ñëpp laxasaay waat ngir di dundal guddi gi dundal weer ci fukki mujj yi. Buñ ca àggee foofa nag Serigne Touba di taalif Yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawni abdal muhsin suwari. Muy xasida goo xam ne ca géej gi la ko tàmbalee àggale ko Daaru Salaam. Kon loolu xam naa ne waxtu wi jàtt nañu te julli moom boo xasee agsi mënoo gone defaat lu gën a baax julli. Kon ñi ngi jeexal foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.